ومن لف لفهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla mu màgg mi, Yàlla mu kawe mi, Yàlla mi ñu mayoon ñu fekkee àjjuma ji le weesu, mu ñuy waat suñuy ruux ba nu fekkee tey jile. Yàlla na nu may ñu fekkee yeneen yu baree baree bare, te Yàlla na sawaral suñuy cër ci jaamu ko, te nangul nu ko, te bu ñu fi jógee itam Yàlla na nu yërëm. Ñoo ngi tàmbalee ci nuyoo bi ci commission mosquée te imaam jiite ko, di imaam ratib ak ñi koy dimbale di ay nuwaabam, ak ñi nga xam ne ñoo koy taxawu ci wàllu nodd, ak ñi nga xam ne ñoo koy taxawu jàkka ji ci wàllu nettoyer, laltaay ak baleek ak yelwaanal ko itam ngir am lu nu fayee ay courant ci ndox ak yooyu yëpp. Loolu lépp ci commission mosquée la bokk, te kilifa gi mooy imaam. Yal na ko Yàlla dolli xéewal te dolli magi jàkka ji ay fan yu gudd a gudd, ñu yàgg fee nekk ci kanamu jàkka ji. Yal na Yàlla barkeel leen. Tey jii, bu fekkee ni jàkka ji dafa bëgg di topp maanaam ay actualité, lu xew lu ne rek jàkka ji am ci waxtaan, effectivement noonu la war a nekkee sax, ndax jàkka moom mooy kër Yàlla ci kaw suuf. Kër Yàlla ci kaw suuf, waxi Yàlla moo fay war a dox. Moom la ñuy jàng Alquran di jàng ci suuratul jinni naan: "Wa anna al masajida lillah." Gis nga, "Wa anna al masajida", mu ni "lillah", jàkka yi ngir Yàlla kese la. Mu ni: "Fala tad'u ma'a Allahi ahada", bu leen fa njar leneen lu dul seen borom. Te jàkka yi itam cosaanam mooy jàkka ja yonent bi doon jiite, mooy cosaanal jàkka yépp. Maanaam tey jàkka yi ne ci kaw suuf yépp, ci jàkka jooju lañ waroon di xool seen doxalin. Bu ko defee, ku nekk jàng na ni yonent bi moom jàkkaam jam doon jiite, ca la daan takk sëy yi, ca la daan jubale ñu jubadi ko ñu xuloo, ca la daan defare diggante yi, ca la daan dimbalee ñi ñàkk. Ba yenn saa yi sax ngeen dégg ku ñëw rek ci imaam, sëgg ci moom, am lu ko wax, bu paree mu ni am na jàmm bu ñëw nangam ak nangam. Donc fa lañ daan jullee itam, di fa jaamoo suñu borom. Kon jàkk yépp ci àdduna, loolu moo war a doon seen royuwaay ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na mu daan doxe, noonu la jumaa yépp ak jàkk yépp war di doxe. Na yonent bi meloon ca jaam ñi, saxaabaam yi, ci di leen gindi ci lu mën a ñëw ci ñoom, mu wax ca la ca lislaam wax, noonu la ilimaan yépp war a mel ci kanamu jullikat. Ba tax na ñu ngi fas yéene jaar ci yooyu tànk ci ndigalal imaam. Jamono yi weesu yépp, ku ci nekk dégg na fi ay jafe-jafe yoo xam ne ñëw na ci diine ji, bari na. Maanaam dama doon xalaat sax tey ci suba, loolu laay xalaat, ma ni actuellement fi jamono toll ci yàqute yii xew yëpp, boo dee xaar àjjuma pour nga waxe ko, yenn saa yi nga dajale yu bari pour benn àjjuma. Tey am nañ fi ci lu yàggul dara, ñu xëy di def benn tawaaf fu dul Màkk. Am nañ fi lu yàggul dara ñoo xam ne ñi ngi jiiñante ay jëya yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Am nañ fi lu yàggul dara ku woote ab yonent. Maanaam léegi yi dajaloo ci diine ji bari na bariwaay boo xam ne daanaka dañoo waroon bés bu nekk rek ilimaan ni ustaas jógal waxtaan, wala mu ne kii moom noonu la koy defee sax, fu ñu dajee mu ne aywa, waxal, waxal, waxal gaaw. Maanaam fi mu ne ñiy yàq dañoo songu diine ji ba mu mujj.
Ci jéggi dayoo ba yiy defar mënuñu leen a nu mu tuddati contrecarré. Loolu nag ku nekk seetaan na ko ci ñi ay jaam Yàlla yu xëy dem ci benn dëkk boo xam ne Tuubaa la tudd, ka ko sosit dëkkub jaamukaay Yàlla la ko defoon. Dëkk bu mu mos a sos aussi moom kooku, dëkk bu mu mos a sos la gën a rëy ca dëkk ba, la ñuy xàmmee dëkk ba mooy ab jullikaay. Kon kooku julli moo nekkoon mbiram mi nga xam ne moo gën a rëy ci ay mbiram. Nee nañu musul am benn yére moom Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, musul am benn yére lu dul yére bi wóom yaay jëkk a xottee. Bi ñu waxee lu tax wóom yi di njëkk a xottee, ku nee nañ ni muy waxe, ni muy defee groupe di julli, ni muy defee groupe di julli mooy tax mbir yi, yére yi di teel a xottee. Kon kooku jullikaay mooy doonoon la rëy ca la mu def. Mu xeexal lislaam it xeex boo xam ne daanaka bu ñuy seet Afrique de l'Ouest, néew na benn jaamu Yàlla bu fi xeexale lislaam noonu. Am na nag, am na ñoo xam ne taxawu nañ fi lislaam seen jamono, ku nekk ak jamono ba nga toll na nga taxawoo lislaam. Am na ku ñuy wax Cheikh Omar, ñu koy tudde Omarul Fuuti, taxawu na lislaam ba egg ca ñam ko war a jox mu jox leen. Am na keneen taxawu lislaam ba egg fam ko war a jox ña ko ñuy gàddu symbole bi mu jox leen. Donc ñii xeexal lislaam bari na, waaye moom daal kenn la ci góor Yàlla yi nekkoon ci terrain l'islam bi, di défendre l'islam, di défendre alquran, di défendre Yàlla ak yonentam. Bi mu fi jógee itam, gis nga la xewoon ba yonent bi jógee fii, kër bu baax ku ne boo fa jógee loola dana fa dugg si. Problème bi nag mooy fullay ña doon la nga fa bàyyi. Gis nga seytaane moom benn liggéey la mu sa am, mooy képp ku fàkk julli mu ñëw fàkk def sobe ba ca yonent bi. Alxuraan nee na amul benn yonent lu dul bu nee damaa bëgg a jaarale fii lu baax, seytaane ñëw taxaw ca wetam ni fi ngay jaarale lu baax danaa fa jaarale lu bon. Ba Yàlla mi nga xam ne mooy suñu boroom musula jubal aw nit lu dul dafa am ku nekk ca wet ga di seytaane ni ko ñii nga jubal danaa leen dëngal. Défi la lancé Yàlla, Yàlla Iblis défi la ko lancé, défi ba mu ko waxee uxruj minha fa innaka rajim, génnal ndax yow damaa digale nga bañ, génnal sama yërmande, génnal ci sama daayira ñu baax. Iblis waxu ko baal ma, waxu ko dootuma ko defati, demul itam rek jàpp njaamuram, waaye dafa dem ba fële taxaw daa di joxoñ Yàlla, défier ni ko la aqudannahum siratakal mustaqim, yoon wi nga tracé jaarloo ci malaaka yi ñu jaar ci muy dégg sa ndigal, su jootal aadama nar laa jaamu, mu ni danaa ci galanu ba ku ci nar a jaar danaa ko défier. Loolu défi la, défi la Iblis def sunu boroom. Défi boobu nag ndegam Iblis sunu boroom la ko def, astama keneen ci àdduna, ndax ñi ci des ñëpp ay jaami sunu boroom la. Aywa, yonent bi bi mu génnee àdduna, yii xew ci kër nit ñu baax ñi xewoon na kër yonent bi. Dafa génn àdduna, Abu Bakri moo ko wuutu, mooy doon xalifa ba. Waaye première chose mooy dafa am ci biir jullit ñi ñu xëy ni ñoom léegi daal dootuñu génne asaka. Lu tax? Abu Bakri leen, waaye yéen lu tax ngeen di dootu leen génne asaka? Xanaa asaka du farata, Yàllaa ko digaloon yonent bi te ndigal li day béel. Ñu ni ko déedéet, Yonent bee ko doon laaj affaire impôt la woon wala galam, léegi c'est fini, dootuñu ko joxe. Waaye li may wax ci ñu ne ña la wuutu dañuy am fulla. Abu Bakri, xam nga lu mu def? Dafa takk xare, mobiliser soldats yi l'islam am yépp, daal di koy teg ni gis ngeen, ku fi génnewul azaka danaa dal ci sa kaw, nga rey ma ba bañ a génne azaka, wala ma rey la ngay génne azaka. Kon mbir mi mbiram fulla la ci ñu doon dara. Ma wax leen ni yàqu-yàqu yi ngeen di gis du tey la njëkkee, tey itam ñi koy def dofuñu, dañuy sonde, dañuy ñëw ni capp dara ba xam dana dox. Bu ñu doxee benn ñu bàyyi, bu subaa ñu dem ñaar, bu subaa ñu dem ñett. Loolu la nit ñi di def, mooy protocole des sages décision. Yàgg na, du yàgg, lu yàgg tàmbali na, waaye kilifa yi ñoo ko dul faj fañ ko waree faj, mooy jur lii lépp. Lu yàggul dara dégg ngeen benn jigéen bu boroom këram dee, boroom kër gi kilifa bu mag la ci diine, mu dee, moom mu dajale ay taalibeem ni moom it xalifa la, day takk ay sëy, day tudd ay doom, day nangam, day nangam. Dégg ngeen ko jigéen gi, xam ngeen ko yéen ñëpp. Ba mu fi xewee, am na benn waay bu nekk Touba ku ñuy wax Sëriñ Ahmad Rafaay, doomi Sëriñ Fallu, mi ngi jiite ci jumaa ji ñuy wax Aliya. Lam ca wax mooy dëgg, mooy daf ni béjjéni nag, béjjéni nag ba ñuy lonk, mag ñaa nga ca pénc ma di ko xool te kenn jubbantiwu. Loolu wax ju leer. Nag bi muy juddoo ci kanamu taal mi mu yor géttam, nag wa juddu ca biir gétt ga di wëtti di ñëw, béjjén yi muy gis muy sax di def nii, di def nii, di def nii, ba xëy def nii. Ba muy def lii lépp, ña nga fa woon toog, dañ ko fajul. Am na loo xam ne gis nga yi doon na xew ci kanamu Sëñ Tuubaa. Man nettali nañ ma ku sant Saar. Sëñ Tuubaa mas naa génn ci néeg rek, mu ni dal ci suuf ni Yàlla Mbàkke. Keroog sëñ bi dana téye leen, ñu téye waa ji, mel ni ñuy ñàdde am xar lañ ko ñàdd, mu joggi ci baat, sol ci gémmiñ gi suuf ba muy fat di waaj a xëx, mu bëmax ni ko duma Yàlla. Maanaam mbir yi seytaane noonu lay def, day wut ay nitam di leen def loo petit à petit, nànk-nànk. Bu defee tey dara mu jàll rek, bu subaa ñu dolli ca leneen. Ñi ko def dañoo dégg yu garaaw te kenn faju ko, ñuy avancé nànk-nànk. Te loolu danaa la ci wax yeneen exemple tey jii. Fii ci Ndakaar, ki fi nekkal tariixa murit, ki ko fi nekkal xam ngeen ko yéen ñëpp. Bu yàggul la fi feeñ ci télé bi, lu mu wax mooy yowul xew dugg bàmmeel moom ñu lay laaj ay man rabbuka, yooyu moom ay caaxaan la. Ku dugg ci bàmmeel Ahmadu lañ lay laaj noo def ak moom. Yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo loola, moo gën a garaaw fuuf tawaaf ci Tuubaa, ndax loolu génn ci diine la. Wax ni ku dugg ci bàmmeel dootuñu la laaj Muhammad, keneen lay laaj ku dul Muhammad, loolu génn ci diine ji la. Te fii la ko wax, vidéo yaa ngi dox léegi léegi, su ma waxoon ñu génneel ma ko, am na ñu ko yor ci seen télé génne ko. Keroog bi mu koy wax sëñ Modou Kara ngi toog, ñu tàppoon te paso ñoom ñaar ni kon léegi moom bàmmeel dugg fa ñu lay laaj ay man rabbuka man nabiyuka, mu ne ah, mu ni ko ah déedéet, gaa yi yuuxu, mu ni woy woy, ñu ni Ahmadu rek lañ lay laaj noo def ak moom, nga ni boo dee amee moom jàmm alhamdulilah, boo amul ak moom jàmm tos tos kare ga, ñu tàcc yuuxu, mu jaaxle. Loolu bu sëñ Tuubaa fekke woon lool, bu fekke woon lool, billahi allazi la ilaha illa huwa, ñoom ñaar tooli xel koom ya la ñuy dem di fa bay ba keroog ñuy retraité, waaye dootuñu nekk ci Dakar di wax. Maa la ko wax, ku ko mas a weddi ci lislaam ci kanamam wax lu dul noonu da koy dindi. Kon ba jéeni nag ba muy lonk, mag ñaa nga ca pénc ma di ko seetaan.
Yu garaaw yi ñuy wax nànk-nànk muy jàll di jàll, mooy ñemeloo nit ñi ñuy waxee di wax ci nit ñu baax ñi ak barab yu baax yi yoo xam ne jaaduwul. Beneen bi xew na ci ñun ñii la xew. Yéen jeunesse yi ko fekke woon, yéenay tax may wax ci wax. Yéen ñi ko fekke woon, ñàkkul ci yéen ñi ko fekke. Lu yàggul dara, war naa mat 4, 5 jours wala une semaine xëy na, am na benn néew bu teg fii ci kanamu jàkke, sunu mbokkum julli jullee ko, gàddu ko dem armeel di ko waaj a rob. Bi ñu demee ba koy rob, ñi fekke woon rob bi ñëpp gis nañu xale bu góor jël benn portable bu def xawma lu mu def. Man dama ko doon déglu waaye dégguma sax, ba ma déggul muy alxuraan, dégguma dara. Mu teg ko ci kaw néew bi, nee na xaar leen lii jeex ngeen ko suul néew. Ñu bari ci yéen fekke na. Waxuma nag pour moom, maanaam yéen ci ko fekke woon, ndax moom këf nañ ko, sànq nañ ko ba yaakaar na ni war na noo mën a jàng leneen ci ab néew mu dugg bàmmeel mu jariñ. Moom sànq nañ ko, moom sànq nañ ko, dañ ko war a récupérer. Mais yéen ñi ko fekke gis cànkute boobu te war a gëm ëllëg nii, parce que ay nit rek ni ñun ñoo ko sànq, ay sëriñ yu ndaw ndawaan wala quelque chose comme ça ñoo koy jàpp sànq ko, ni ko wala lii boo ko jàngalee ab néew bu duggee. Ñun mas na noo maag Sayba Diouf, yàlla ko yàlla Saybatul Hamdi, mas nañ fay jël benn néew di ko yóbbu suuli Tuubaa. Ñu egg, gas nañ kàmm bàmmeel bi ba pare, benn waaye ni cëpp ci biir bàmmeel. Daal di suul leen. Aywa, Sayba xam nga ku dëgëroon fit la, moo ñu gën a dëgër fit. Sayba moom it di cëpp ci biir bàmmeel bi, daal di effacer lépp, daal di suul leen. Waa ji ni ko lii nag, mu ni ko lii nag. Fi mu ne boo demee ci barab yi ñuy suule yu ci bari, am na ay téere yu ndaw yu ñu lay jox, naan la dañ koy jaay 200, ñu ni la, ñu ni mooy passeport bi, da nga koy defal néew bi fii, bu duggee bàmmeel c'est fini, mooy passeportu àllaaxira. Amul. Yéen xale yi laay wax, dañ leen di nax. Du benn, du yonent Yàlla Muhammad, du sëriñ si ñu am fii te ñu baax, Seydil Hadj Malick, Cheikh Ahmadul Khadim, Omar Foutiyu, Bu Kunta bu Njaasaan, Limaamu Laay, du Ñaseen, Cheikh Ablaye Ñas, du Cheikh Ibrahim. Amul kenn ku ci bind benn dara ni lii bu ñuy suul sama taalibe nañ ko booleeg moom moo koy ram. Amul. Ku leen ko wax da leen nax. Looloo taxoon ma bëgg koo leeral ne man sama yoon sax nekkul ci moom, waaye ña ko fekkee te man may responsable bu boobaa jàkka jeeg jumaa ji di royukaay xëy na ci xale yi war leen a yee. Looloo taxoon may leeral lool. Ak réer la bu mag. Nit ku faat bu duggee bàmmeelam danaa mun fa fekk de ala kulli xaal, ndax bu ñuy suul bay maasale rek lu rafet dana feeñ ci kanamam, nekk jëmm commencé yëngu. Mu ni waaw, yow mu rafet mi, yow yaay kan? Mu ni ko aha kay, man maay sa jëf. Aywa, kon jëf dana fa fekk ab néew ci biir bàmmeelam. Dana am keneen ku rafet ku ñëw taxaw ci boppam, mel ni ku ko yiir, bu siggee xool ko ni ko waaw, yow mii di ma bëgg a protéger, yow yaay kan? Nee nañ mu ni ko man maay alquran. Lii xadiis la yu yonent bi wax ni alquran bari leen lu ngeen koy jàng, ndax day dugg ci bàmmeel di ràmmu boroom, day taxaw yowmul xiyaam di tinul boroom. Bari leen lu ngeen di jëf ci lu baax, ndax jëf yu baax yi boo génnee sa kër, kër ga moom tàqalikoog naag yow ak lal ya ak yére ya ak dàll ya, xarit yeeg doom yeeg dëkkandoo yi ak lenn ci alal ji ànd ak yow ba ci morgue. Bu ñëwee teg fii ay ca ñu tegaat la ci kaw jaag ji. Léegi xale yi téye oto yi moom ni ñun fii la ñuy yem.
Doom yi téye wala jarbaat yi wala dëkkandoo yi gàddu la. Bu ñu egsee ba ci buntu bàmmeel bi teg jaag ji moom ne ah man de maa la woon yenu woon waaye man fii laay yem. Ay ca ñu ni ñan ñooy dugg, ñu ni kan moo ko gën a jege, ñu ni doom ji, taaw bi ni yumpaañ ji, kii bi ni yaay. Ay ca ñett dugg, ñoo lay gunge ñu yootu néew bi, waaye ñi ci des ñëpp moom dañuy taxaw tiim la, dootuñu dugg ci bàmmeel. Ñett ñooñu la gën a jege ñoo lay yoor ci biir bàmmeel bi tëral pour nga bañ a dëng, puus ba nga sës ci kuusu bàmmeel bi, wutal la njege naay sës sës ba nga dëgër, ñu ne ah comme suula ci des bàyyi nu bàyyi la fi nag dem, ndax fii yow rek yaa ko moom. Ñooñu génn ñu suul la bala fa dara lu ñuy bind wala lu ñuy jàng di fa tufli wala lu ñuy sotti ay ndox wala dañoo ragal. Xam nga dee dafa garaaw, dafa garaaw a garaaw ba buñ ci eggee nit ñi lu ne la ñuy def, dañuy ragal. Am na sax boo demoon armée fii da ngay gis benn bàmmeel buñ bind Muhammad, lu mu fay jëriñ? Ci kaw lañ ko bind, kii nekkatul ci kaw suuf, kii barsax la dem. Dafa am aalamul dunya, aalamul axira ak aalamul barsax. Bu xesee dugg suuf, loo bind ci kaw xamatu ko, yoonam nekko ci. Muhammad boobu dootu ko jëriñ dara. Kon nañu xamee loolu ni ay nañ ko jàngal li yëpp xasiida tel dañ koo bindoon pour ku ko ko jàngal ab néew day dem àjjana, da koy fekk ci bàmmeel. Ay naxi neen la, dañ leen di nax. Alquran ji ñuy wàcceel nit ki dee sax, am boroom xam-xam yi dañ cee werante ndax dana egg wala du egg. Werante am na ci, waxuma laa nag leneen lu dul alquran. Ñetteelu point bi doon benn waay buy wax ci Muhammad, yëg ngeen ko yéen ñi, wax a wax ba ni moom Muhammad gënu ko, wala kan moo xam waaye juri Muhammad. Maanaam boo seetloo sax nun ñuy seetlu ñuy topp ñooñu, du tey la ko mas a wax, du tey la mas a wax wax yu garaaw yooyu. Dafa am nit dans la vie ñoo xam ne dañu audacieux, dañu xaw a, bu ma sañoon a wax ci jàkka ji baatub xamadi, damay wax ni am na ñoo xam ne dans la vie dañu xamadi, même seen wax ak yow sax dañ lay won ak xamadi. Ba ñi nekk sax ci takk der yi, mel ni ñoom monsieur Jami, bu ñu jàkkaarloog, bu ñu doon enquête tey, am na koo xam ne bu ñu jàkkaarloog moom kanamam déjà la ñuy njëkk a jàng, xam ne kii ko xamadi la, mu wax ñu xam ne kii ko xamadi la. Loolu nag bu jiitu tey am na fi luñ doon wax ci affaire constitution, loolu yàgg na, dañ ko doon suivre, xamoon nañ ni bés dana ñëw. Gis nga Yàlla mook yonentam bi dañuy fàtte ni Yàlla moo ne ci Alquran kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Yàlla nee na ku ma dëkk maag sama yonent danaa la war. Mooy benn. Beneen ba mu ni inna la nansura rusulana. Yàlla nee na danañu dimbale sunub yonent. Danañ ko dimbalee lan? Képp ku ko nar a tuutal danañ la yoon. Gis nga Yàlla bokkul ak nit, nit sax yenn saa yi mu jëfandikoo loolu, waaye Yàlla moom karim la. Yàlla am na lu muy def lu ñuy tudde istidraaj. Yéen ñi jàng Alxuraan di ngeen dégg Yàlla muy wax ni sanastadrijuhum min haysu la yaalamuun wa umli lahum inna kaydi matin. Yàlla nee na ku may dëkk di ma xeex kii nii ak di karab karab ci seen kaw, mu ne bàyyi leen ko rek. Sanastadrijuhum, def na ko Firawn, def na ko Qaaruun, def na ko, def ko, def ko, def ko, def ko, def ko ba def ko Abu Jahal, def na ko, def ko ñoom ñi it noonu la leen def. Xam nga topp télé yi rek di wax, di wax, di wax. Keroog li muy wax, bi mu koy wax, seytaane fat dënn bi, waaye wóor na ma ni ñun ñii moo ñu gën a xam ni way wii may bëgg a waay. Gis nga avant mu doon wax wax ji, avant mu doon wax ni kan moo xam bàyyi yonent bi, bu ñu san boyoon wax jooju daal di tàmbali benn woy ci kanam, mooy Baay Abdalaay mooy bàyyi yonent, yaay Aminata mooy yaay yonent, Xalimatu Saadiya nàmpal nabi. Boo ko doon tàmbali ci kanamam avant mu doon wax kan moo xam bàyyi yonent bi, boo ko tàmbali woon ci kanam bi mooy mokkal na way. Kon kay xam na koy bàyyi yonent, mokkal na way wi. Waaye gis nga bi mu demee ba nar a wax tey, waxam tegu ko ci yar, tegu ko ci teggin, Seytaane yi ëf xol bi muy wax loolu, gis nga ni mu amee arme. Kan moo xam baay yonent bi? Xanaa yow la gën, yéen la gën rek. Boobu pour moom li muy wax lu raisonnable la, lu dëgg la. Après nag boo toogee ni man def naa jéyee, fekk jéyee ji nag li ñuy wax erreur fatale. Ñun nu mu tuddati, sénégalais du bàyyi xel erreur fatale. Dafa am yoo xam ne boo ko xasee tarxiis, yoo xam ne boo tarxiisee c'est fini, dootoo baax le abadan. Mooy la xale bi waxoon bi mu tawee ba pare rek, mu sol yéreem yu rafet, nekk ci diggante poto poto yi, bu tëbee dal fii, tëb dal fee. Benn boroom xam-xam ñëw rek jëm jàkka ja tàkkusaan, ni ko: "Hey." Xale bi taxaw, mu ni ko: "Sa yaay sang la, solal la yére yu set yi, mu taw ba pare ngay cëpp-cëppi nii, bés boo daanoo ba takkal sa yére yi ci ban bi, dana la dóor ba fóot say sax." Daa di tourné dem. Nee nañ imaam Shafii la. Naka mu woon ginnaaw xale bi rek, xale bi ni ko: "Salaamualeykum." Mu ni mu gestu ni ko: "Waaleykum salaam." Mu ni ko: "Du yow yaay imaam Shafii?" Mu ni ko: "Waaw waaw." Mu ni ko: "Waaw, wax nga dëgg. Man su ma daanoo ci poto poto yi, sama yére day taq, sama yaay dóor ma, après mu sedd, sama yaay sax moo may naxaat boo moytuwul, balaa timis ma fàtte lépp." Mu ni ko: "Waaye yow moytu la tarxiis, ndax yow boo tarxiisee biir jahannama ngay daanu ji, te du yow rek yaay dem." Nee nañu imaam Shafii keroog dafa xam 5 heures ba fajar. Loolu mooy erreur fatale. Xam nga ne nun dans la vie fii ci réew mi, xaw ma kan mooy yëkkati aw carte, yëkkateeti aw carte ni kan nga koy jox, ñu ne Moustapha Diakhaté. Kooku moom c'est fini. Baal ko nag mu doon ab jullit ak mu doonaat ki ci biir nit ñi yëpp, loolu moom amul problème. Waaye sunu jëmm yi ñu defati ko aw carte mu nuy représenté, ñu jël ko dugal ko ci ab kees mu fay fekk Moustapha Diakhaté, loolu moom xalaas xalaas mooy la Yàlla waxoon: tabbat yadaa abi lahabi. Xalaas, dañ lay effacé. Diine ji ci la nit ñi di tedd, ci la ñuy teddee. Moo tax gis nga bu campagne jotee, ku nekk sol grand mbubb dem commencé wax asalaatu wasalaam ala rasulillah, ku nekk jàng ay aaya, jàng xadis, parce que diine ji ci la ñuy tedde, ci la ñuy toroxe. Kon yal na nu Yàlla may dégg ak topp, yal na Yàlla yàggal sunu imaam ci kanamu njaboot ak ay nuwaabam ak yëpp. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma.